Booy yi ngeen ne da ngeen a soxla beneen combat, munoo leen xaar Boy Seye 2 wala da ngeen di bëre ba keroog moom muy wér, après ngeen bëriwaat. Boobu ban mbër ngeen doon dëkk stade?
Ñàkk jariñu mi laa doon dëkk.
Loolu ñeme woo ko.
Maa ko dëkk parce que moom champion la, ndaanaan la.
Loolu moom sañoo ko. Ñàkk dala doon dëkk.
Non, dëkkuma dëkk bi. Xam nga li may wax, dama leen nangu parce que moom champion, moom xam na. Parce que entraîneur bi ko yor am sax yor na, xam naa ne daanaan la moom. Waaye toog na ci média bi, am na droit, parce que tey bikut baram bikitu bagg boo gis magasin nekk si xel. Du ma bañal kenn sa version, du ma bañal kenn. Waaye moom bu nekkoon sama place moo koy wax léegi, te wóor na ñoom ñu ñëpp ñu may ñaanal bu ma génn fi ma nekk. Kon bañu ma pour wax ci moom dara lu rafet. Waaye nag wax dëgg Yàlla, pël bëgg naa ci kaw trop parce que maay sonn ci nii. Tey waxoon naa ko, nee naa bu ma naratee mayaat beneen xale sens garaaw, ma dem béyi gerte sax, garaaw, amul problème.
Nga dem.
Ma dem béyi gerte wala ma dem, parce que làmb dina namm koo xam ne jonge na, am na sarmant, te làmb da koy soxla, dina namm ku mel ne ñàkk jariñ. Parce que lu tax ma wax loolu mooy tey mënu ma nekk ci yoon bi boobu ba léegi ma yor R4 boo xam sax moteur bi day xaran, 4x4 dama si war a yor. Waaw.
Soo bëree ma di nga am 4x4 incha Allah si kàttanu Yàlla.
Yaa ko koy jox.
Ma xam ne nañ ko si mooy loolu, fay xaalis bu bari mu jën si 4x4, te moom der la, jàmbaar la, moo tax ñu am sañ-sañ bëgg bëreek moom. Waaw.
Kon yow jàpp nga ne tey bu ngeen bëri woon dinañ ko fay loo xamante ne gëj nañ ko koo fay wala mosuñ ko koo fay?
Ah, combat bi maag ñàkk combat am dara du si yomb, man sama combat du yomb, damay xeex, damay bëre. Moom day xeex, day bëre. Waaw, war na mun a may sens, grand frère ñu ngi may booy sens. Waaw, te man dama teg la quatre victoire, moom mu teg la deux défaites. Waaw, war na mun a may sens quoi, ñu bëre. Te Yàlla.
Ñàkk bañoo ko may defet waaye bañoo ko may sens waaye.
Non, du loolu sax. Non, man moom yoo xam nga man pël xam nga dañu man defal ma def yoo xam nga man mooy sama combat, parce que mbër boo seet ne ko combat mu lekk parce que du ragal. Waaye li ma la dafay am encadrement yoo xam ne ñoo branché si sa ginnaaw, yoo xam ne ñoo lay wax nii wala naa wala nële. Waaye tey boo gisee si li ma jógee yu mel nii moo tax ma xam nga loolu laay bañaat. Parce que tamit foog ma respecté ñi nekk sama ginnaaw, respecté leen bu baax, parce que mooy donte yoruñu waaye ñu ngi may pousse ci lépp lu ñu mun te bëgg nañ ma jóge fii.
Ok.
Du lu ma bañ de, wax naa ko, nee naa ko da nga nekk ci contrat yaag Boy Seye, Yàlla na Yàlla daf Boy Seye wér ngeen bëre. Waaye gumba tal na leneen lu tëbi teen, c'est-à-dire palier bi ma nekk dafa war a jeex.
Micro bi waaw.
Waaw, tey li muy wax ni yàgg naa dégg loolu, maa ngi bëgg a fay ak yenn kase yu bëri ci làmb, waaye du kase bi tey, kase dafa neex nag pël. Samay supporter day am lu ñu namm ci man loolu, te man saa bu may ñëw ak facette bi may ñëwee, boo seetloo tey combat Jackson li ñëw ak tey boo seetloo combat bi li ñëw, beneen affaire la. Man la entraîneur am yor na ma am sa xam na bu baax, parce que du ma bañ ci entraînement dara, man damay joxe ba mu jeex tàkk, comprendre nga. Waaye bañalu ma ko li mu wax de, am na ci droit, waaye na gën a liggéey, parce que liggéey na sax, waaye na gën a liggéey, jàmbaar la, waaye na gën a góorgóorlu, parce que mu góorgóorlu.
Dina la fekk ci yoon.
Waaw.
Bi
Ñax bu ma gënee liggéey, wax dëgg Yàlla, damay xool leneen lu ñax.
ah
Waaw, su ma gënee liggéey damay xool beneen ku gën a kawe ñax jéem a bëre ak moom.
Yàlla na la ko Yàlla defal.
Waaw.
Jour bi mu ñëwee di la ñaan sens, lum nan la def ci yow? Ay ree da laa jàpp.
Non, ñaanuma comme brisement nii, parce que dafa toog après labit mu ñëwee rek laa xam ni moom wax na ci lu mel noonu, parce que man maa ngi yëg naa stade nekk fa, kenn xamul ni maa ngi stade, parce que suma mbër maa ngi koy encouragé, muy Pape Mbër mu doon bëree Mbay Défense numéro 2 moom ma indi woon. Waaye voilà, maa ngi woon stade, waaye nit sax xamul ni maa ngi stade, ci kaw laa toog.
Ok, moom la mooy divorcé bi.
Waaye man la moom dama ko nangul, Baye Fall la, amul cassette bi ñuy dugal moom magam te du ma ko suivre, fi muy entraîné dama fa doon entraîné, waaye bañalu ma ko loolu. Waaye comme que moom foofu la gisee te loolu lu leer la, Yàlla na ko Yàlla may ku gën a kawe ñàkk jariñ, parce que moom tamit ci biir xolam loolu la may ñaanal, Yàlla na Yàlla ñàkk jariñ jóge fi mu nekk. Kon dama koy ñaanal moom mu gën a yéeg ci kaw, parce que xale la, champion la.
Ñàkk fu ay bëtam ne.
Waa ci kaw nag, wax dëgg Yàlla ci kaw rek. Yéen promoteur xam ne ñu ngi ciy contact sa kër gi, am na ñoo xam ne soxla lu mel noonu, yow yaa ma gën a xam ñu ma war a bëri te yaa ngi jot message yi, kon foofu laa jëm.
Ah, ñu ngi lay wax ñeneen.
Ñu bëri wax dëgg Yàlla, billaahi.
Ayca, ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Batika. Batika, nga ne Reug Reug ak Franc nga doon wax sànq, mais ñu jékki-jékki ñu ne Franc ak Bombardier moo taxaw, ñu ne du làmb, saful yàpp saful jën.
Mais bu ñu waxee loolu làmb la, Franc Bombardier, mais làmb la, lan moo tax du làmb? Xam nga ñoom ku ne da ngay am, mais Franc Bombardier, ndax tey boo dee xool ay xale yi bu ñu amantee doole dañuy moytonte. Man xam naa làmb amul kenn ku du man du ma parparloo ci làmb. Tey Reug Reug Franc, tey da ngay xool sax Reug Reug Franc bëgg na bëre Reug Reug, mais Reug Reug dafa dañuy moytonte ndax Reug Reug dafa dem daan Bombardier.
Am déet, ñëpp kontaan. Kon Franc kay bu demaatee bu Bombardier yi na nga koo may sens mu jël, dañuy kontaan. Waaw, dañuy kontaan, mais ay dina naan du làmbam wala du làmbam, ñooy loolu amul. Làmb moom Bombardier di ko nuyu, nit ku baax, ku sérieux, di sama grand. Non, dëgg la, di may nit ñi sens. Tey bu mayee Franc ñun dañuy kontaan. Loolu mooy làmb ji pël. Dama ni Bombardier ak Franc loolu mooy làmb ji, nit mënu koo dindi. So waaw, Taxaw na, waaw, taxaw na.
taxaw na.
Yal na ko Yàlla eggali jàmm daal ba ki ko tëgg muy président jàmbar gis ci boppam. Waaw, kontaan nañu. Loolu mooy làmb. Ñooñ di wax yëpp soxlawuñu seen wax. Am déet, ndax am nit yàgg na fi bëre def li gis, mais loolu mooy làmb. Ndax Franc bëggal na ko boppam, Bombardier bëgg ko, ñaanal ko. Mais lii du combat bi, lee mooy combat bi, diw du combat bi, loolu du lii nag mooy combat bi.
Mais gars yi nee nañ Franc Quench moo nekkoon combat bi.
Waaw, Franc Quench combat la, mais tey daw nañ te buñ ko gars yi wax nañ ci, mais bu fekkee jubawuñu wala kii wax prix wala kii tey boo dee xool tey, mais Franc bëreeg Bombardier jéey tey moo koy ëppal avantage bëreeg kii, ndax Franc bëri na fi mbër bu ne, am de daan na fi façon mbër bu nekk, am de ñaata combat. Franc ay lambam dafa métti, ay ponkal la daan. Man Yàlla def samay mbëru koñ sa ay ponkal la ñuy daan. Tey bu ma limoon tey Franc catégorie ga mu daan rek, da ngay xamante ni Franc kii mbër la. Moo tax Bombardier na nga ko may sens. Waaw.
Mais Bëri dañuy wax ni tamit est-ce que nekkul dañoo bëgg Franc bëri Reug Reug.
Waaw.
Comme Reug Reug daan na Bombardier rek moo tax ngay jël Bombardier pour mën a, parce que xam ñu bëri nee nañ moment yi Bombardier amul koo xamante ne nii si booy dina la bañ, ku ñëw dina la may sens. Est-ce que nekkul tamit bëri Reug Reug, bëgg a bëri Reug Reug moo tax ngeen jël Bombardier ni bëri Reug Reug daan na Bombardier?
Waaw, déet.
Profité aussi.
Ah, kon lan moo tax Reug Reug ba mu bëree Bombardier daa mat at?
Daa
Déedéet.
Daa mat at.
Déedéet.
Waaw, léegi mi ngi noonu. Léegi lan moo tax Franc man bu ma Bombardier woon sax bu ñëwul bëri ma dem bëree ak moom.
Ah.
Non de, non, gis nga ndax champion dafay def lu ne ci làmb. Non, champion dafa def lépp ci la, ñëpp dañuy xante pour bëri Bombardier. Ku ko waxoon tey Anaconda mu dem, ku ko waxoon ñax, non, ku ko waxoon ñax jariñu mu dem. Non, ñoxante de, gis nga nit ñi Bombardier Ñoom déggoo, mi ngi noonu.
ku la ne woon avance boobu.
Waaw, loolu mooy combat, mais am na waaw, mi ngi noonu, mais da nga koy jël ndax Reug Reug moom la daan même pas 6 mois wala ëpp matu ko sax. Moom la daan ci am de. Waaw, loolu yàggul, mais tey bu ñëwaatee Franc kaay ma may la Franc day jël combat bi. Bu ko defee bu ko daanee dañ naan Reug Reug daan na kii de. Bu ñu bëree te Franc bëgg na ko bëri, Reug Reug bëggul bëri, mën nañ dem ba sa ba ci yàgg Reug Reug soxlawaat ko, Franc bañ. Làmb noonu la rek, gis nga làmb pël, man làmb noonu laa lépp.
Mais kontaanoo ci li ñuy wax.
Lan ci?
Du combat.
Lan?
Lim dëkk Reug Reug bëriwut ak Reug Reug moo tax ñuy profité tëgg ko moo ki nga xamante ne mooy Bombardier.
Non, gis nga pël, ñooñ di wax dañu war a retraité ci làmb. Man xam mag bugguma mag buy wax ci làmb. Man bu ma demee ba am 60 ans, man samay catégorie ñoo fi Lac de Guiers 2 ñoo maafe, Lac de Guiers 2 ñoo maafe, Laasana ba Pikine ñoo maafe. Ñun ñooy nit ñee fi ay am suñu sant ay ñëpp neem si Yàlla. Tey Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñun ñëpp ñoon sos, ñun ñëpp même génération la ñu. Dama dem ba ci làmb diine xëcc ma ma dugg foofu, barke alxuraanu karim. Mi ngi noonu. Tey bu Yàlla defee noonu tey nga xam ne tey mu bëri ko, nañ jàppalante. Àddina noonu la, mais ku Franc am combat ñu naan ko du combat, loolu wax du combat. Combat bi dafa jot ba nga du combat. Combat la nga, combat bu neex la. Waaw, dama ni combat bu neex a neex ne tey Franc tey bu ko daanee tey Franc dafa bëri moroom yu bëri bëri. Lim ma Franc ku mu bëreelul, ah Serigne Ndiaye 2 Franc bëri na ak moom, ah Bébé Saloum, ah Caatu Yoof, ah ñam ay Tyson 2 bu Pikine, kooku kan moo ko dàq bëri ci kër àddina? Ñëpp dañ ko fi ragaloon teg ko fi. Moo gis nga nit ki, man chaque jour damay wax dëgg.
Bis bi.
Ndax waaw mi waaw ay waaw mi ngi noonu. Tey bëri fi mbay mbër yu bëri tey Franc ñaata nit la bëri foofu noonu? Nañu waxante dëgg. Tey bu nee ba moroomam yu jeex kay am na droit na dugg foofu. Mbër yëpp noonu lañ fe gis nañ fi mbër yu.
Di wax Quench ngeen ignoré Quench.
Du question. Xam nga tey boo dee xool tey jàmbaar dafa doon loo xamante ne promoteur bi fi ne muy am tey muy Mansour de DG tey di nuyu suñu papa père ba sëñ ñoo sax te nuyuñu ko, Yàlla na ko Yàlla def tawfiixu Seydina Mohamed ak suñu yaay mère Dramé. Tey boo dee xool tey Mansour dafa doon xale boo xamante ni du engagé loo xam ne wala jàmbaar déedéet, ak staff bi yëpp dañu lay xool lii lañ la fay, mais suñu la fayee ñu xam lii baax na, mais buñu la boo feree ñu lay yokkal leen wala ñoom loolu la ñu am, duñu kenn du gaañ. Loolu mooy tax waaw dañ ko fay baaxul wala ki ñee xool lu Bombardier lee baax na ci moom, Bombardier jël ko noonu.
Ah, kon da ngeen a jàpp ne li ñu fay Franc.
Waaw.
Ci moo Quench moo baaxul.
Waaw, ñoom doo xam naa loolu la ñuy teg, moo tax gars yi naan du combat, combat la, combat yëpp combat la, combat yëpp combat la.
Mais est-ce que tamit sànq li ngay wax nii li ñu doon wax naan promoteurs yi dañu am seen i mbëri bopp wala yenn promoteurs yi dañuy utal mbëri yoon, est-ce que nekkul tamit li ngay wax nii moo ñëw?
Bu ndaw ak bu mag yëpp
Yooyu ñooy promoteurs yi, bëgguma lim seen mbër, xaaj yëpp tëggatuñu la am.
Mais est-ce que loolu mënuñu ko wax ci combat Franc Bombardier bi?
De moom mënoo ko ci wax de.
Lu
tax?
Loolu Kenn de kenn mënu ko, ndax Franc moo dem ba opté bëgg na, mais Franc tey bu moo coin tey boo dee xool lu la am ay Forza yooyu tey te Franc tey non gis nga yooyu, gis nga nit waaw def Franc daan leen, gis nga dafa am yoo xam ne neexut a gis ku ne da ngay ubbi.
Ah, Forza da làmb moom Franc.
Lan ci?
Nga ne ay Forza.
Franc daan na Forza. Loolu laa wax. Léegi kan moo fa nekkati?
Non, gis nga Forza Fass la nekkoon, Yàlla jàmbee pexe. Gis nga Forza, bu Yàlla defoon li gën Forza, bu Yàlla defoon lu gën ci moom, wala man Yàlla def lu gën ci moom, kenn waxuñu. Barke Serigne Touba Mbacke, mbër mu fi taxaw di ñett, dama la jàpp mu pa toroxal la, am di xëpp lu suuf, delloo la say mbokk.
Mais est-ce que kon Franc
Waaw, dégg déggoo bi ngi noonu.
Waaw, est-ce que kon Franc, moment yi mu daanee Forza, nekkul fekk Forza nekk si yéen dynamique boo xamante ne nii bokkut ak Forza bi ñu xamoon?
Waaw. Am nañu doole, mais mbër bu daanoo ñaar yoon day perte connaissance, day absenté wu. Moo tax ma bàyyi bëre. Am de dafa am ne woon da nga nekk ci dynamique boo xamante foo tey bu la dee tey da ngay am de dal na fi mbër yu bëri ñu ngi bëri ni, mais da ngay xam da ngay ñëw la am xam ne ñi dañuy daanu. Day am nga fi mbër yu bari, da ngay ñëw ñu tëgg combat bi, nga taxaw yow ñëw expérience nga tam nga xam ne kii mbër mi tey kii day daan wala kii tey du am dara ci làmb ji, da nga koy xam. Gis nga nit ki.
Mais nag Batika, combat jànk bi ñëpp doon xaar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Diggante Franc la woon ak Quench.
Kon Serigne Ndiaye de Franc ba ñu bëri du combat jànq.
Si.
Waaw, Tyson 2 du combat jànq.
Waaw, moment bi laa la wax.
Mais munoo dëkk ci combat jànq pël noo dëggal. Gis nga da di yooyu nit ñi wax, munoo dëkk sax yu ay combat da ngay dem du Franc tey xale la, ñu bëgg ko escorter ko, ñëpp bëgg ko jox, ñëpp cër, bëgg a teral ay waajuram yëpp parcelle, ñëpp bëgg jël lengee jox ko ko. Am de ay rakkam topp ci ginnaawam. Làmb noonu, képp ku topp ci ginnaawam Yàlla da lay jox loo xamante mi ngi noonu. Tey ñëpp tey boo dee xool ba ñëpp, mais tey am na premier tey dégg bëgguma sax tudd seen tur. Am de ay ñoo xam yu mag commencé naan lii du làmb wala waruñ def nii wala loolu rafetul. Gis nga nit na am na loo xam da ngay rafet boo nekkee say doom yar leen, dafa am comportement boo xamante ne boo gisee doomu jàmbur comme comportement bi nga jox sa doom moom ngay jox sa doom. Am de mais tey mënoo di lim làmb di xas am de. Tey ñun ragaluñu ñun ku ñu wax dara wala ragaluñu ku ñu wax dara, mais tey lépp tey bu ñu dee xool nañ moom mag ñi nañ jox xale yi cër. Am de tey xale yi tey bëri na ñoom tax ñu naan làmb. Tey Franc tey ñëw def Reug Reug tey daan na kii Bombardier jël bu rafet, ñëpp rafetlu ko. Tey bu tourné waatee ba Bombardier may Franc, xam ne xale ñaari xale yi ñoo fi të. Am de mu kaay ma may Yàlla xam na ko Bombardier mu jël ko ñu ko kaay ma may la sens. Am de man tey boo ma joxoon tey Cointe ak Bombardier tey may bëri, du ma jël, damay dem si Bombardier dem bëri moom, ndax prix bi ñu la ciy fay baax na te mbër la, te boo ko daanee kenn sañutu la bañ ci àddina. Mi ngi noonu foofu noonu, ndax Reug Reug jël ko kenn sañutu koo bañ. Loolu mooy làmb. Làmb nit mënu koo xëccoo ci man 2004.